Nuyu ñi ñuy déglu saa su ne bu heure bi jotee 5 heures daanaka tegal na 16 minute. Ñi ngi tey jii ci fukkeeli bés beeg ñaar ci campagne électorale bi nga xamante ni bi mu dooree yàgg na. Tey nag kon mu ngi des 9 fan ngir campagne électorale bi jeex. Ñuy dem nag seeti ñi nga xam ne ñoom la ñu yebal ci candidat yi, bokk na ca Seydou Nourou Ba, naka noonu Abdou Diouf Junior. Maa ngi lay nuyu, Junior.
Maa ngi lay fay, Tata Dia Binta.
Yow yaa ànd ak Macky, candidat Macky de Madické 2019, Madické Niang. Ana fan ngeen féete tey jii?
Waaw, ñun nag tey dañu xëy Ndakaaru, waroon ñëw fii ci Cilmaxa, dem Pekes, dem Linguère, dem fële nga xam ne mooy Daaru Musi ak Louga, waaye dañoo jàdd Ñaaxeen. Ñaaxeen nag bokkul woon ci programme bi li ñu doon, waaye jàdd nañ fa.
Ñaaxeen mooy fan nag?
Ñaaxeen mu ngi ci yoon bi soo jógee Pekes jëm fi nga xam ne moo di Cilmaxa.
Waaw.
Ñaaxeen mu ngi ci diggante bi. Donc foofu la ñu toll actuellement. Pekes, il était prévu ñu taxaw fa def dara, waaye day cortège bi dañu mujjoon romb continuer nag fii Ñaaxeen yegg nañu ki nga xam ne Madické.
Réseau baa ngi dem de, réseau baa ngi dem. Xanaa nga déplacé wu, waaw.
Fii moom déplacé wu bi nag ak ci yoon nekk. Nekk di dem yegg si nii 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 ci Ñaaxeen.
Waaw.
Donc wàcce buñu xam naa loolu.
Loolu la, xëy na kon balaa meeting bi di jeex ñu ñëwaat ci yow.
Incha Allah.
Xool ndax réseau bi baax na. Abdou Diouf Junior, kon yéen a ngi Ñaaxeen, candidat Madické 2019 di Madické Niang. Dañuy seeti beneen candidat, candidat Idy 2019, Idrissa Seck, ki ànd ak moom boobu tey mooy Awa Mbaye. Maa ngi lay nuyu, Awa.
Maa ngi lay fay, Adjaratou Binta Diallo.
Xanaa da ngeen nekk ci meeting wala ci biir ay nit?
Waaw. Ñu ngi nii toll fii ci Kothiary, ñu ngi fii nii toll fii ci Kothiary ak président Idrissa Seck, mu ñëw amal fi nag marche orange.
Waaw.
Marche orange nag, comme dafa amoon 2002 bi ci bi Ablaye Wade di gagné, mu dolliwaat ko. Dañ koy laaj ba xam lan moo tax mu dolliwaat. Président Idrissa Seck, lan moo tax nga obtenir pour def marche orange? Da nga amul ay moyens wala moom moo gën a yomb?
Waaw, d'abord marche orange li ko justifié, comme li justifié woon marche bleue, mooy jege population bi, parcourir des distances plus importantes, découvrir des localités plus importantes. Comme nous sommes accompagnés par la presse, li ñuy wax ci pauvreté ak ñàkk ba nga xam ni Sénégal koo wax mu ne la dafa Macky, ngeen teg ci seen bët. Quand on draine toute la presse nationale, vous avez vu les villages, vous avez constaté l'état des routes. C'est une opportunité pour que le peuple sénégalais sache que ce que nous disons, nous ne l'inventons pas, c'est une réalité observable. Loolu moo tax ñu def.
Est-ce que nekkul du waxu adversaire, mbirum campagne rek, bëgg a sànni xeer sa adversaire?
Pardon?
Est-ce que bëggoo sànni xeer rek sa adversaire?
Non, xam nga campagne bi yëpp déggu leen ma may sànni xeer, damay wax rek ay constatation, te constatation yooyu lu ma population yi wax la. Pendant 4 années, j'ai fait le tour du Sénégal deux à trois fois. Donc infrastructure yi manqué, ñoom population yi ñoo koy wax. Seen gerte gi ñu jëndul, population yi ñoo koy wax. Te dañu may wax ne ñun soxlawuñu nga ñuy wax ay programme ak fooy jaar, puisque xam nañu ne ki feebar, malade bi feebar dem ba wóolu docteur bi, bu demee ci docteur bi du ko laaj noo jàngee, nuñ may pikiir rek, nuñ may joxe ordonnance, daf ko naan rek faj ma. Donc ñoom li ñu bëgg rek mooy ma wax seeni tawat ba ñëpp dégg ko, puisque jàpp nañu ne bu ma ci àddoo, xëy na ñi nekk ci nguur gi d'ailleurs dinañu jéem a def ay effort, jéem a def ay jéego, topp samay tànk, jéem cee am lu ñu saafara bala ñoo wàcc le 24 février.
Allo.
Awa, boo ko mënee jël ci français ñu mun ko am comme ci suñu édition 18h.
Waaw, d'accord. Kii bi dafa xat nag ndax nit ñi dañ ñoo songu. Léegi xaaral ci kanam ma jéem koo jël français.
Waaw.
Ndax dafa toll ci étape.
Waaw, bu ko defee nga envoyé ko kon, ndax coow li sax moom déggul bu baax. Waaye ñu ngi lay remercier bu baax, Awa Mbaye, vraiment bi nga amee candidat dans des conditions aussi difficiles, ah nga am sa candidat bi nga xam ne moom nga àndal. Ngeen nekk jamono yi ci Kothiary, Idrissa Seck ngeen àndal. Ci kanam tuuti kon dinañ ñëwaat ak yow, bu ko defee rek mu daal di ñuy tënkalaat li mu wax léegi Li waral marche orange, waxoon naa ko fii la dernière fois, c'était en 2000 bi nga xamante ni daal Abdoulaye Wade nekku fi woon, ñu ni Idrissa Seck moom mooy l'initiateur de la marche orange, de la marche bleue. Marche bleue la amaloon, ndax instant yooyu sax dañ doon wax ne c'est parce que moyens yi ne suivaient pas, amuñu woon xaalis, moo taxoon Wade ñibbi dem France, moo tax ñu initier bañ a def ay meeting, bañ a def yoo xamante ni daal dafay drainer des dépenses, moo taxoon moom mu initier vraiment la marche bleue. Te comme marche bleue bi dafa porté woon ses fruits ba indi le président Wade à la magistrature suprême, moo taxoon keroog ma ne xëj na moo taxaat mu ne naa ko defaat, xëj na mu porté ko chance, qui sait, le 24 février vraiment lépp dina leer incha allah. Jërëjëf Awa Mbaye, dañuy jóge ci yow daal di dem seeti ki nga xamante ni moo ànd ak Ousmane Sonko di candidat Sonko président. Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Binta Diallo.
Tey dafa mel ni Sonko dafa jël décision suspendre sa campagne, lan moo ko waral?
Waaw, man nag bu doon man suspendre bi, ndax mun ko wax lu ci leer ba leer mooy dafa bàyyi lépp luy xumbaay ak mbumbaay, lu ci mel ni ay musique ak ay klaxon. Waaye sànq ba ñu demee foofu ca Sédhiou sax yëkkati ay kaddu gannaaw ba mu ñàkkee kenn ci ay militant am, ñu koy wax Arona Diédhiou. Arona Diédhiou mu ngi ñàkk bakkanam ci convoi boobu jóge woon Bignona ca meeting ba ñu ngi ñibbi ci yoon bi la seen dal ci benn mu am ay
Seydou Nourou, dafa mel ni réseau bi a ngi dem, da ngay dafa xaw a déplacé wu.
Yaa may dégg? Waaw.
Fan ngeen nekk nii? Fan ngeen nekk?
Ñoo ngi nii Marsassoum, Binta Diallo.
Marsassoum, waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xam na maa ngi ci oto bi, moo tax réseau bi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, li nag waral li waral moom kii di Arona Diédhiou mu ñàkk bakkanam teg suba gannaaw accident boobee nag waral mu dal jël dogal ne daal naam sax du dakkal campagne bi carrément, waaye dafay daal di bàyyi yenn ci mel ni ay taal ay musique ak ay klaxon. Donc fii ci ñu ngi fii ci Marsassoum gannaaw ba ma jaaree ci benn këru sëriñ ut ay ñaan. Kon nag mu ne sax moom lu des ci campagne bi yëpp da koy rek dem ziar ay këru sëriñ ut ay ñaan, waaye daal du am ay meeting ak ay mbumbaay ak rumbaay. Tey nag mu jàpp ne bu bakkan xotee ci campagne am, yoon wala xalaatam mayu ko benn yoon mu daal di amal yenn yi. Kon daal ñu ngi ba tey ànd ak di Ousmane Sonko, waaye caravane bi daal li ñu mën a jàpp mooy amul benn musique bu jàpp, amul klaxon, amul dara. Ci incha allah suñu xibaar yi ba ci nag dinañ ci ñëwaat ak kàddu xam ne mooy kii di Ousmane Sonko. Li nga xam daal politique warul jar tax nga ñàkk la muy tax ngay wéyal say campagne, ndax bakkan moo gën a lépp loo gis, Binta Diallo.
Jërëjëf Seydou Nourou Ba, daanaka sax li nga wax yëpp dara leeru ci ndax réseau bi la, waaye ni ñuy comprendre que yaa ngi ci oto ngeen nekk nag wala ngeen di dem Marsassoum. Mu mel ni wax nga ko, ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko dafa nekk ci dëcc ndax kenn ci candidat yi nga xamante ni dañu nekkoon dans le coma gannaaw accidenté bi nga xamante ni amoon nañ ko ci seen oto bi daanu woon keroog bu ñu jógee ci mitingu Sonko, ñett ña daanaka ñu ngi woon ci coma. Kon sànq Arona Diédhiou yàlla moom na ko, moo tax nag candidat Sonko daal di wàññi tey lépp luy xumbaay ak mumbaay. Daanaka nag day def ay dem seeti këru diine yi ñu nekk ci côté Marsassoum ak yeneen i dëkk fii ba suba, comme ça mu mun a def son deuil aujourd'hui. Ñi ngi ñaanal Arona Diédhiou nag yàlla xare ko àjjana te yërëm ko. Bu ñu jógee ci yow dañuy dem ci Georges Déthié Diop. Maa ngi lay nuyu, Georges.
Maa ngi lay fay, Binta Diallo.
Georges l'international.
Waaw, gis nga.
Mais tey yaa ngi national.
Non, maa ngi national, jóge naa ci réew ba ñu fan yi ni ci biir réew mi.
Yaa ànd ak Macky Sall di candidat Benno Bokk Yaakaar, ana fan ngeen nekk tey?
Jamono ñu ngi Kaffrine, dëkku ba Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Sow, ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko tax xam.
Waaw, tey réseau bi lu ci nekk tey nag? Ah, réseau bi dem na, kon boog ñu xoolalaat ma Georges Déthié Diop. Georges.
Waa Binta.
Waaw, acca, ñu ngi lay déglu, réseau bi daa demoon.
Waaw, réseau bi mooy xaw a dem ndax yenn saay tem nga dugg ci zone yi nga xamante ne ci àll bi lay doon, couverture bi day xaw a néew tuuti. Waaye jàppal ne rek ci ab meeting lañ jógee nii ci Kaffrine, meeting bi nga xamante ne Macky Sall mën nañoo jàpp ndax ci la profito enregistré li nga xamante ne moom moo fas yéene génn TS ci seeni temps d'antenne. Message bi nag ndaw ñi ko jégleel ci digg campagne am, mu ne rafetlu na bi nga xamante ne nemmeeku ko ci ay meeting am, ci itam adhésion bi ñoom ñu am ci ab vision boobee moo di un Sénégal pour tous. Loolee tax nag mu ne dañoo war sànni gët ci kan wéyal li nga xamante ne moo di orientation bi mu am ci système éducatif bi ak itam lépp lu jëm ci wàllu apprentissage au métier. Loolee sax bu mu ne dana taxawal ab centre de formation professionnelle technique ci département yëpp. Wax itam ci li nga xamante ne moo jëm ci programme am boobu di DER, ne nag dana def lépp ba ñu gën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo néew doole.
Wax na fa itam yenn ci ay programme am, maanaam ville créative ak zéro bidonville. Wax itam li nga xam ne nam na ko ci département de Kaffrine, yoon yeeg forage yeeg DER bi ak stade régional moderne ak itam ab lycée moderne. Waaye laataa ñoo ñëw Kaffrine nag, caravane bi dem na Gandiaye, Mbadakhoune, Ngathie Nawde ak Mbirkilaan Binta Diallo, doog a teer ci Kaffrine. Jamono ji ñu ngi dem fi nga xamante ne moo di Koungheul.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Lii yëpp nag bu soobee Yàlla di nga ci ñëwaat bu ngoonee lay doon ci journal de la campagne, 21h15, 22h15. Dañuy daal di ñëw nag fii ci wala dem sax Thiès, en attendant ñu ñëwaat fii ci banlieue bi seeti Salif Sow. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Adjaratou Binta Diallo.
Ana waa Thiès?
Waa Thiès a ngi fi ak waa Tivaouane.
Waaw, mu mel ni nag ki nga xamante ni mooy Issa Sall war na faa jaar si kanam tuuti dem Tivaouane, ndax moom dafa dakkaloon ki li nga xamante ni moo doon campagne électorale am ndax li xewoon ca Tambacounda. Waaye moom décidé na tey, moom candidat PUR, reprendre sa campagne, mu war a amal meeting ca Tivaouane.
Waaw, loolu dëgg la, ndaxte tey sax ci bi mu xëyee la ñu def benn caravane, jaar nag ay dëkk yu bëri ci département bu Tivaouane, fu mel ni Morolan ak fi nga xamante ne moom mooy Daaru Xuddoos. Xam nga dëkk yooyu dafa bëri ay village yoo xamante ne, maanaam village yoo xamante ne daal ñi nga xamante ne ñoom ñooy kuréel yi bokk ji Moustarchidine dañ fa bëri lool lool ci fii nga xamante ne moom mooy Daaru Xuddoos. Ba tax na sax ci élection yi ñu génn, ñii di waa PUR amoon nañ fa doole lool. Foofu nag le professeur Issa Sall nag gën a accentuer nag li nga xamante ne moom mooy tournée bi jëm ci dëkk dëkkaan yooyu, ay Ngaaxaam. Xam nga Ngaaxaam tey ji buñ koy tudd ay Moustarchidine nga fa, te it daanaka lu jëm ci wàllu militant yi pour PUR yi bari nañ fa lool. Ba tax na nag moom bu fekkee ne nag jógee na ci commune bu Daaru Xudoos, ndax day jaar Mboro, ndaxte Mboro aussi bari na ay dëkk dëkkaan yoo xamante ni foofu aussi bari nañ fa ay militant, fu mel ne ay Xonjo ba jàpp Nooto Guy Jama, jaar Morolan, fas yéene nag dem dëkk bu ñuy wax Kër Malle, jaar ay Pambal, Njaxate. Njaxate moom mi ngi bala ngaa dugg fi nga xamante ne moom mooy Ndiassane, doog a ñëw nag Tivaouane. Tivaouane foofu la fa war a amal benn meeting, waaye nag xam naa ne buñ sàggoon dina guddee lool. Am na ñoo xamante ne ay militants yoo xamante sax Tivaouane ñu ngi sol seen yi nga xam ne polo yu vert yooyu, maanaam t-shirt yu vert yi am ay parement yu weex, taxaw nag di xaar ki nga xam ne moom mooy professeur Issa Sall. Nag ci fi nga xam ne moom mooy Thiès, coalition Idy 2019 ñoom it kii di docteur Babacar Diop bokk ci coalition bi nekk fii ci Thiès Est, moom ñu ngi amal benn caravane. Ñoom sax ñu ngi départ fi nga xamante ne moom mooy école Malick Kayre ak proximité yi nga xam ne Idy 2019 ñu ngi koy def, ku mel ni Pape Diop nekk maire Est, Lamine Diallo nekk maire Nord. Ñoom it ñu ngi def ay caravane, di def ay porte à porte du yi ngir nag fexe nag ba daal convaincre ñi électeurs yi ngir ñu mën leen a jàppale Idy fii nga xamante ne moom mooy élection yi nga xamante ne moom la ñuy jublu. Ma dikkee 2019 aussi am na ab tournée mobilisation boo xamante ne ñoom ay ñeñu ki nga xamante ne mooy Mohamed Massaly ak Boubacar Ba mi nga xamante ne moo nekkoon maire Mboro, maire Xombol, tey jii ñëw nag ci wetu Massaly ak maître Madické Niang. Ñoom it amoon nañ ñoon benn jàkkaarloo taskatu xibaar yi fi nga xamante moom mooy seen permanence, ndaxte dañoo fas yéene woon amal seen meeting dimanche fi nga xamante ne moom mooy place de France. Waaye nag ginnaaw nag si daal la ñu wax ne gouverneur moo leen wax ne daal du mën a assurer ñaari sécurité yam, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, président Macky Sall, moom moo fi fas yéene ñëw dimanche def fi meeting ci fi nga xam ne mooy promenade des Thiessois. Loolu nag tax na ñoom waa kër Massaly yi daal ñoom nee nañ ñoom ñoo jëkkoon daal def seen demande autorisation, waaye xaw ma lan moo tax daal ñuy jël ko kii nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Ba tax na daal ñoom nee nañ talaata daal la ñu fas yéene jàpp ngir amal seen meeting boobu ñu fas yéene woon am fi nga xamante ne moom mooy promenade des Thiessois. Jeexale nag Benno Bokk Yaakaar ca Ngaye Mekhe, xam nga am nañ fa am meeting boo xamante ne meeting bu mag a mag boo xamante ne ay miru ñu ngi mi nga xamante ne moom mooy président groupe parlementaire moom moo ko teewoon, kii di As Diagne nag ak Maxet jiite organisé ko woon. Waaye gisoon nañ ne ay maire ab Ngaye di Maguette Wade ak ñi nga xam ne ñooy responsable politique yi nekk ci département bu Tivaouane ñëpp ñëwoon nañu. Mu nekkoon meeting boo xam ne feesoon na del. Ba tax na daal ñoom li nga xamante ne moom la ñu wax mooy naan ci bésub élection bi Ngaye Mekhe daal war na gagné, Benno Bokk Yaakaar am 85%. Loolu daal la ñu wax muy meeting bi nga xamante ne As Diagne moom moo ko doon organisé ak Maxet jiite ci teewaayu président groupe parlementaire, soxna Binta.
Jërëjëf Cheikh Anta, dellu si waat fii ci banlieue bi, dem seeti nag borom banlieue di Salif Sow. Maa ngi lay nuyu, Salif.
Waaw, soxna Binta Diallo, maa ngi lay ziar.
Yow nag tey fan nga féetee? Pikine, Géejawaay wala fan wala fan? Ay Njaxiraat yooyu foo la nekk wala du foofu?
Non, Njaxiraat bokku si ñun. Njaxiraat bu ma juumul daal war na jege Cheikh Anta mooma. Cheikh Anta la war a gën a jege de xanaa.
Kon yow foo ne?
Bon, diggante bi maa ngi diggante Pikine ak Géejawaay. Fi ñu toll nii. Léeg-léeg nga capp Pikine, léeg-léeg nga dugg Géejawaay génnaat. Waaye tey dañoo tàmbali ak waa PUR. Xam nga démb ak bërki démb ñoom comme que dañoo bëroon doon déglu seen kilifa. Moo tax tey ma tàmbaleeg ñoom. Ñoom tey maillage la ñuy amal ci fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ci commune bi ñuy woowee commune bu Wakhinane Nimzatt. Ñoom li ñuy woowee maillage mooy dañuy ut ay flyers di wër di ko séddale askan wi, di leen wax kan mooy Issa Sall, di leen wax it lan mooy PUR, di leen wax lan mooy seen programme ca diwaanu Géejawaay. Waa Pastef ñoom lu ñu am tey moo ngi tudd invasion de jigéenu Pastef au marché jeudi. Kon tey ñoom seen soxna yi, waa Sonko yi, kon ñooy wàcc ci terrain bi dem fi ñuy woowee marché jeudi bu nekk Géejawaay. Marché bu yàgg la te rëy sax te yaatu, boo xamante ni bu am tur la it. Ñoom dañuy dem ci lieu de rassemblement yi ñaare di waxtaanee ki nga xamante ni mooy Sonko, ndax du ay nit dafay manqué. Benno Bokk Yaakaar tey jii lu ñu seetlu am na ci déclaration boo xamante ni ancien maire bu Pikine moom moo ko def. Xam nga Pikine ak Géejawaay benn dëkk la woon. Kii ba mu fay nekk maire, Kabirou Mbodj la tuddoo. Moom ki nga xamante ni mooy maître Abdoulaye Wade nag la waxal, nee na kilifa diine yi nañ calmer pas bi ndaxte mu ngi débordé. Ma dikkee ñaa ñoom ay visite de proximité la ñuy amal fi nga xamante ni moom mooy Njaareem Limaamu Laay. Waa Idy 2019 tamit proximité la ñuy amal. Ñoom démb maa la doon wax ne ñuy xaar moyen. El Hadj Malick Gakou dig na leen, nee na leen commune yi nekk ci Guédiawaye bu nekk dinañ ko compal 500 000 mu téye, après ñu jox ko budget campagne bi prévisionnel bi mu xool lam ca mën ak lam cay def. Loolu diwaanu Pikine la. Guédiawaye bu ñu fa demee, waa Idy 2019 yi ñu tàmbaleeg ñoom proximité la ñuy amal ci 16 communes yi nekk foofu. Nee nañ ay 18 heures 19 heures dinañ toog ñoom ñëpp au niveau départemental, évaluer liñ jot a liggéey, xool fu ñu jëm ak yooyu. Waa ma dikkee ñoom caravane jeunes yi la ñuy amal ci diwaanu Pikine. 4 heures lañ ma waxoon la ñu war a door. Kon bu fekkente ni lépp jaar na yoon, jamono ji ñoo nga ca. Waa Benno Bokk Yaakaar assemblée générale tamit la ñuy amal seen ndaw yi foofu. Pikine Est lañ koy amalee. Maire bu Pikine Est di Issakha Diop moom mooy jiite ndaje boobu. Ñu daanelee ci diwaanu Pikine ak waa PUR bi ñu ubbee woon Guédiawaye, mooy visite à domicile la ñuy amal ñoom, soxna Binta Diallo.
Gërëm la bu baax, Salif Sow. Nga ñëw ci li nga xamante ne mooy activité responsable locaux, différents candidats yi, ñëw nga ci entre Guédiawaye et Pikine. Bu ñu fa jógee dañuy dem Kaolack, wala duñ fa jógee nag daal di soog a dem seeti nag Al Ousseynou Diagne ca Louga. Ibrahima Diamé, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Binta Diallo, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ana mbaa Kaolack dëkk bi tàng na de, mbaa Kaolack tàngul lool?
Kaolack moom tàng na de Binta, vraiment tàng na.
Yegg ngeen ci ay 40 degré.
Na. Xooluma thermomètre bi nag, mais xam naa.
Yow da ngaa tàmm
tàngoor bi may sentir bon.
Léegi nag
tàngoor bi may sentir nii xam naa ne mot na 40 degré. Mais Binta, dañ koy tàmbalee rek ak voilà, puisque candidat yëpp jaar nañ fi, ah Macky Sall moo fi des. Ñu tàmbalee ko kon ak waa Benno Bokk Yaakaar ak Moustapha Sow mi nga xam ne bon moom kenn la ci ñi jàppal tànk candidat Benno Bokk Yaakaar. Moom nag waa Touba Ndorong la. Touba Ndorong nag, Binta, dafa nekk quartier bu nga xam ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar mosuñ fa gagné. Moo tax moom Moustapha Sow, moom banquier la, mu ngi yore benn mouvement bu ñuy duppee Kaolack Yes. Moom nag liñ ko sas moo di mu fexe rek ba ñu gagné Touba Ndorong. Moo tax fan yëpp mu ngi def kemtulaay kattanam kon pour mën a convaincre ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee foofule ci Touba Ndorong, nga xam ne waa PDS ñoo ko mos di gagné. Tax na kon tey jii nii amal na ay visite de proximité, ñëw na sax fi nga xam ne moom moo di marché portable. Jaaykat yi nag mu dajeek ñoom, ñu wax ko seen i doléance lu mel ni jëm kon ci wàllu ay toilettes, ay porte yoo xamante ne nee nañ seen marché bi def du dul tëju. Bu mu fa jógee dem na marché central, dem tamit centre commercial ba. Donc ñu dem ci waa Idy 2019. Tey ci suba rek ñu ngi doon def seen organisation pour xool naka la ñuy organiser kon seen soirée bi. Nee nañ kon dañuy mujjee amal lii di meeting fi nga xamante ne moom mooy Ndorong. Ki jiite kon jigéen yi, responsable des femmes de Rewmi, kon moom mooy amal meeting foofu la nga xam ne moom moo di Touba Ndorong. Waa PUR, xam nga ne fan yële dañoo ak seen incident yooyu la moo taxoon ñu xawoon a dakkandi seen activité, mais démb lañu tàmbaliwaat. Nee nañ nag démb amal nañu caravane départementale, dem Thiaré, dem Kër Bakka. Tey tamit dañ koy wëyal.
Waa Madické 2019 ñoom itam, Madické Niang jaar na fi ba dem na, waaye ñi ko fi jàppal tànk di Pape Simaxa di coordonnateur communal bi, moom itam muy def kéemtulaay kattanam di def ay visite de proximité. Tey ci suba rek mu ngi woon ci garage mécanicien yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore kon seen entreprise ak seen atelier yu ndaw ndawaan yooyu. Nee na nag mu ngi décroché bu baax a baax ay responsable yu nga xam ne ñu ngi jógee ci Bokk Gis-Gis wala parti au pouvoir di leen di andi fi nga xamante ne moom moo di kon ci coalition Madické 2019. Binta Diallo.
Gërëm la bu baax Ibrahima Diamé, ñu bàyyi la nga wéyal liggéey bi ndax am na yeneen ñu des ci kanam tuuti lay doon. Bu ñu jógee ci yow, laataa may dem si Alou Seynou Matar Samb, nga waxal ma sama réalisateur mu seetal ma ana kan mooy, mu seetal ma ki nga xamante ne moom mooy Abdourahmane Diallo, gëj nañ koo dégg. Mu seetal ma itam kii di ñuy wax nu mu tuddati waay, Fatick, Aminata Goudiaby, moom itam gëj nañ koo dégg. Na ma leen seetal ñu dugg tey jii, ndax nag boobu ba léegi am nañu lu ñu wax, waaye dañ leen a woowul woon démb ak bërki démb. Maa ngi lay nuyu Alou Seynou Diagne.
Maa ngi lay fay Ajaratu Binta Diallo.
Ana lu xew ca Louga?
Waa lii xew muy ñu ngi xaarandi kenn ci candidat yi di maître Madické Niang. Xam nga nag yaakaar naa te ñun tamit daañu jot suñu wàll ci animation campagne bi, ndax nag war nañu def moom Madické Niang bu yegg si benn meeting bu mag ci kër Serigne Louga, fi nga xam ni foofu la coordonnateur départemental bi di Abdou Ndiaye fa la dëkk. Waaye balaa boobu, depuis démb sax mën nañu jàpp ni farandoom yi, rawatina na comité électoral communal bi, ñu ngi ci seen yëngu-yëngu di waajal affiche yeeg yëre yeeg yeneen yi nga xam ne daal ak ndaje yi dul jeex ñu koy multiplier daal ngir nag mën a teeru seeni candidat bi ñu yaakaar ni ñoom faloon na ba noppi sax ci seen gis-gis. Mu sukkandiku ci Ami Touré, Ami Sey Touré, moom muy xam ne moo jiite commune bi, nee nañ daal ñoom seen candidat wóor na leen moom dafa falu ba noppi. Waaye balaa loolu ñuy ci tey ci bëccëg bi ñu ngi woon ak comité électoral communal bu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom la Aminata Mbengue Ndiaye jiite, parce que ma fàttali ne Binta ñaari comité électoraux ci moo am ci biir commune bi. Waaye moom ci caravane bi mu doon amal dem na seeti sàmm yi nga xam ne ñoo nekk ci foraay bu mag bi. Dinañ ci sax dikkaat, ndax nag jot naa tontu tamit kii di maître Madické Niang bi nga ñëwee ci Jolof. Xam nga ñoon na bu baax politique càmm bi nga xam ne moom moo am ci réew mi, daf ko qualifié sax maanaam d'échec, ba moom yëkkati na ay kàddu, dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Balaa boobu ñu wax ne ni Idrissa Seck tamit moom it ñu ngi ko doon xaarandi ëllëg. Balaa boobu sax ñu ne candidat PUR ci programme bu njëkk bi sax tey lañ ko doon xaarandi moom, waaye bi ñu jokkoo ak seen coordonnateur démb kii di Gora Gueye, xamal nañu daal fi ñu toll nii jot naa des naa xaarandi ba am confirmation, ndax seen programme dafa amul tuuti chamboulement ginnaaw xew-xew yi amoon ca Tambacounda. Waaye daal ñu ngi leen di taaxirlu. Waaye démb amoon nañu woon benn tee débat ci foofu ci seeni quartier boobule, ngir nag gën a mën a waxtaan ak ndaw yi, xamal leen programme kii di professeur Issa Sall ak lan la nam defal bu jëlee réew mi ci Sénégal. Idrissa Seck, ni mu la ko waxoon sànq, ñu ngi koy xaarandi moom ajuma ci programme initial bi. Waaye sànq bu ñu gisee seen chargé de communication bi jokkoo moom téléphone, nee na ma des naa xaar tamit ba am confirmation, parce que mën na nekk vendredi comme mën na nekk samedi. Kon daal Binta, jàppal ni daal lii moo fi xewagum ci capitale di Njàmbur fii ci Louga. Waaye dem nañu ba Linguère tamit, fi nga xam ni kii di Djiby Ndiaye bokk ci Benno Bokk Yaakaar, moom it mu ngi amal ab campagne bu foofu ci biir gox bi. Ay jot nañu xam ne daal ay caravane yu bëri mu ngi koy amal ci biir commune bi. Waaye tamit Djiby Ndiaye boobu mooy coordonnateur agence nationale de l'énergie renouvelable, moom it mu fare ci Benno Bokk Yaakaar. Foofu tamit ñoom it ñu ngi def seen campagne, di def seen kéemtulaay kattan ngir rek jox maximum de chance. Ñoom ne nañu sax amuñu benn tiitaange foofu ci Jolof. Moom daan nañ ko daal législative yi seen score bi ñuy rappelé moom la ñu bëgg a rombaat. Xam nga 86% la ñu amoon ci législative yi, waaye ñoom nee nañu daal bi yoon daal bëgguñ fa bay dara Binta.
Jërëjëf Alou Seynou Diagne, maa ngi lay nuyu Mohamed Diop.
Maa ngi lay fay bu baax a baax Ajaratu Binta
Touba Mbacké, waaye nag affaire de parité lay def, benn jigéen lañu am, il faut ma jël ko ba pare soog a ñëwaat ci yow Aminata Goudiaby.
Binta, maa ngi lay nuyu.
Waaye gars yi damaa bëgg ñu lay woo tous les jours, ñu lay wàccin si ginnaaw noonu.
Déggoo ma ni ndate Binta boo xuloon sit-in laay organiser.
Dafa yebaate.
Da ngeen ma gëj a woo.
Première léegi yow yaay njëkk a dugg avant tout le monde.
Moo gën ci ñoom, nee naa ko loo may xeexee nii, sit-in laa bëggoon
Yebaate bu bëgg a dee. Ana waa Fatick?
Waa Fatick ñu ngi fii rek di leen nuyu di leen namm.
Noo la raw, lu fa xew nag ci wàllu politique yeeg campagne bi?
Waaw, wàllu politique bi nag, fi mu ne nii actualité bi li ko gën a marqué ci biir campagne bi moo di ñëw président de la République fii nag. Coalition Benno Bokk Yaakaar départementale bi, rawatina ñoom, ñu ngi koy préparé bu baax a baax, ndaxte le 16 la war a ñëw fii. Fi mu ne nii sax, tey jii ci suba ak démb ak tey jii yëpp, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci comité électoral bi, responsable politique yi nekkee ci commune de Fatick ak commune yi nga xam ne tam ñoom ñoo ko wër, ñi ngi woon ci stade Massène Sène bi nga xam ne fa la ñu fas yéene defee meeting bi, doon foo xool ay réglages yu ñu fa war a indi, ndaxte ñoom fan yii yëpp, Binta, dañ doon werante ndax terrain HLM la ñu war a accueillir président de la République wala stade Massène Sène, waaye mujjantal gi déggoo nañ ci stade Massène Sène. Fii nag sama mbokk siin siin yi dañ doon wax ne terrain HLM mooy njiglaayu président de la République, waaye dañoo dem ba xam ne fi mu ne nii xajatu fa, moo tax ñu ni stade Massène Sène la ñu fas yéene def meeting bi. Fi mu ne nii nag ñoom ci dernier réglage yi la ñu nekk nii. Gossas itam ñoom it ñu ngi préparé wu bu baax a baax, ndax président de la République tamit suba la fa war a dem pour def meeting. Foofu nag moom mooy fiefu premier ministre. Ñoom itam ñi ngi préparé wu bu baax a baax, ndaxte nee ñu dañu bëgg a gagner le pari de la mobilisation. Président de la République dem mi ngi woon ci Foundiougne, Georges dégg naa ko ñëwaat na ci. Bu ñu jógee ci coalition Benno Bokk Yaakaar, dañuy dem ci coalition bu Idy 2019. Ñoom fi mu ne nii ñi ngi ci ay porte à porte ak itam ay visite de proximité yoo xam ne ñi ngi koy amal. Ne ñu dañ bëgg sensibiliser seen militants yi, rawatina ñaari fan yi sax dañ ko accentuer bu baax a baax ci zone Fimela bi, ndaxte ne ñu dañu bëgg a organiser forum bu mag samedi bii di ñëw ngir expliquer ñi nga xam ne ñoom ñoo di population yi programme bi am solo ci ñoom, ci programme bu am solo bi nga xam ne moom la seen candidat am. Démb nag fi mu ne nii ñi nga xam ne waa Madické 2019 yi nekkee ci biir département bi itam ñi ngi ci ay visite de proximité ak ay réunion yu ndaw ndawaan. Démb ci guddi seen candidat mi ngi ci woon, ñëw ne moom it buñ ko joxee nguur gi dana defaraat Fatick bu baax a baax, ndaxte dafa mel ni Macky Sall nga xam ni doomu Fatick la delloowul naar bi xoromam, ndax daanaka li fi amoon ay 15 at ci ginnaaw ba léegi dara changé wu fi. Waa Pastef itam ñoom nee ñu ñi ngi ci zone Loul Sessène bi, Mbella Kadiaw ak Fatick ak li ko wër ngir def ay proximité. Ñoom nag ba léegi déggaguñ leen ci xew-xew bu mag gannaaw ba nga xamee ni seen candidat ñëwoon na fi keroog di Ousmane Sonko. Fi mu ne nii daal ñoom ci ay visite de proximité ak itam ay caravane yu ndaw ndawaan lañ ko Kalbinta.
Aminata, jàppal na yow léegi fii ba campagne bi di jeex yaay njëkk a dugg, dégg nga de?
Ah, mooy yoon de.
Jeex na tàkk, ba suba ak jàmm, Aminata. Bu ñu fa jógee dañuy dem nag daal di dalalaat Mohamed Jo Diop. Mohamed.
Waaw Binta.
Xanaa li ma def noonu la.
Ah waaw, xaw naa ko niru de, xam naa ne moom.
Mohamed, ana waa Touba Mbacké?
Ñëpp a ngi ci jàmm, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ana lu fa xew ci wàllu politique bi?
Li fa xew bokk na ci campagne bi, mu ngi tar bu baax a baax. Naam amul animation bu bare bari, Binta, ndax présidentielle bi ñu ci bari dañoo taamu li nga xamee mooy proximité. Bokk na Madické 2019, ñoom lu ñuy def jamono ji mooy 19 café. Démb maa ngi lay wax ne café yi moom mooy ndaje yooyu nga xam ne góor yeeg jigéen ñi ñoo ngi koy séq ak ay mag ak i xale, ngir ñu mun na waxtaan di séq li nga xam ne mooy café Touba, di ci waxtaanaale également. Ñoom ñoo ngi ciy am 19 yoo xam ne ñoo ngi koy amal tey, ñoom waa Madické 2019. Ñoom nag ñeenti pôle lañ xaaj seen bopp ngir mun a amal 19 café yeeg juróom-ñeent yi. Buñ ci noppee président.